Plateforme kaayjàng.com. Suñu kuuru tey dañuy continuer suñu section informatique. Ñu ngi ci tàmbaloon Microsoft Word. Wane woon na lan lañuy créer dossier Word. Bu ngeen xoolee, créé woon nañ fii dossier cours info, ak nan lañuy créer sous dossier, ak nan lañuy créer fichier. Tey suñ première partie mooy nan lañuy def ouvrir suñ fichier, nan lañ koy tijjee. Am na deux façons. Soit da ngay dem si première façon ba, da ngay dem sa dossier bu nga tijjoon muy cours info, ngay def double clic, tijjee ko. Am na sous dossier bu nekkoon tuddee Word, nga defaat foofu double clic. Léegi nga gis sa fichier de cours 1, da nga ko gis. Après foofu te nga defaat double clic. Moom la ñuy def léegi. Ñu ngi nii si cours info. Man damay def double clic, mu tijjee ko. Ma ñëw si sous dossier bu defoon Word, ma defaat double clic. Nga cours info ma ngi nii, ma defaat double clic, léegi tijjeeku na. Bi mooy première méthode. Deuxième méthode mooy da ngay ñëw si sa barre de tâche. Xam nga fi nga defoon sa Microsoft Word, fekkee si bureau bi la nekk aussi, da nga si bureau bi ngay dem, mais ñun ñoo ngi ko defoon fii si barre des tâches. Foofu benn clic rek ngay def. Boo defee benn clic, day gis ne Microsoft Word day tijjeeku. Léegi nga ñëw sa gauche, fu mu def fichier, foofu ngay def benn clic. Boo cliquer, am fu def ouvrir, gis nga ouvrir, nga tijji. Léegi dangay gis ne fii document la nekk, te ñun suñ fichier nekkul document, mi ngi nekk bureau. Kon dañuy dem si, da nga ñëw sa gauche, nga wàcc ba si bureau. Fii aussi mën nga duggee fii bureau, mais d'habitude du fi nekk, mais lu ëpp mooy day ñëw sa, nga ñëw sa gauche. Fekkee nga cliquer fii gis fa bureau, da ngay tàpp bureau mu ñëw. Fekkee gisoo bureau, da ngay ñëw fii sa gauche, nga cliquer wàcc ni. Boo wàccee da nga gis fii bureau, nga cliquer benn clic. Mais bureau dafa am ay dossiers yu bari, mais da ngay xàmmee dossier bu ñu ngi tuddee woon cours info. Fii tamit benn clic ngay, double clic ngay def. Boo defee double clic, mooy sa dossier, sa fichier moo ci Word. Fii aussi nga def double clic. Gis nga fii nag benn clic kese ngay def, ndaxte moom mooy fichier bu nga soxla. Boo defee benn clic, da nga koy gis ci suuf nii, mu ñëw nii, nga def ouvrir, nga cliquer fii ouvrir. Gis nga, dangay gis ne ñëw na. Kon deux méthodes yi ñoo am. Am na extension, c'est-à-dire troisième méthode laa koy tuddee, mais du trois, du méthode. Des fois da ngay boo tijjee sa Microsoft Word, exemple dañuy faire, boo tijjee sa Microsoft Word ci suuf nii, boo ko tijjee, d'habitude da ngay gis ne fichier yi nga mujj liggéey yëpp, boo ñëwee boo bësee fichier fii, gis nga gis nga fii dañ def document récent, c'est-à-dire fichier yi yëpp man tijji woon naa ko. Léegi da ngay xool, gis nga fichier baa ngi nii, gis nga bureau, cours info, Word. Kon fii aussi mën naa def fii double clic, sama fichier bi tijjeeku. Gis nga boo ko gisee foofu, d'habitude noonu lay nekkee. Léegi bu ngeen xoolee fii, lii leen liggéeyoon kër, xam c'est-à-dire suñu dossier bi des na. Dañuy ñëwaat si enregistrement. Dañu ko bëgg enregistrer sous forme de PDF. Xam waxoon naa dañuy enregistrer PDF. Tey dossier boo liggéey ba pare, lii enregistré woon nañ ko sous forme de point doc, mooy Word, mais da nga ko bëgg enregistrer sous forme de PDF, da nga ñëwaat enregistrer sous. Boo defee enregistrer sous, dañuy gis ne ñun, gis nga fii la bureau lan ko soxla mu dem, mais bu demee bureau bëgg na mu nekk si suñ dossier cours info, suñ dossier Word. Kon donc même emplacement la nekk. Léegi dañoo bëgg def mu nekk PDF, da nga ñëw si suuf. Gis nga boo ñëwee fii suuf, nga bës PDF. Boo bësee PDF, nga def enregistrer. Day gis ne fichier bi nekk na PDF. Léegi bu nekkee PDF fii, kenn gis nga day tijjee, kenn mëntu koo modifier. Léegi dañuy demaat suñu dossier ñu xool. Gis nga bu demee si dossier bi, suñu dossier moo nekk, dañuy wàcc fi, ñëw si cours info. Boo ñëwee cours info, ñëw Word, gis nga da gis nga PDF baa ngi nii. Bii kenn mënu koo modifier, bii rek nga mën a modifier. Heure boo bëggee liggéey fii nga ñëw modifier, boo pare nga enregistré waat PDF. Boo ko defee da nga am deux fichiers, benn bi point doc lay doon comme document, beneen bi point PDF. Bu dee PDF bii moom ngay utiliser nag pour def sa exposé, projeter ay cours ak leneen lu nga si bëgg def, PDF bi nga utiliser. Mais Word bi yow danga koy conserver pour yow kese la, ndax keneen pour keneen bañ koo mën a modifier. Léegi dañu ñëwaat dañu continuer suñ cours bi. Info ma ngi nii. Et couleur bi, xam couleur verte bi neexuñi, bu la neexee donc fekk da ko bëgg dindi. Léegi nan la ñuy dindee couleur? Léegi da ngay sélectionné, wax naa da ngay def bouton gauche bi, ngay bës appui long, après nga glisser. Gis nga, bu ngeen xoolee fii am na vert ndax moo nekkoon fond bi. Gis nga, boo cliquer fii, léegi dama ko bëgg dindi, da nga def aucune couleur. Boo bësee aucune couleur, gis nga amatul benn kii nekkutu si couleur, nekku si fond bi. Léegi modification, bu defee modification kon foog ñu enregistré waat. Nan la, y a deux façons pour enregistrer waat encore. Bu la neexee da nga ñëw fii si fichier. Boo bësee fichier nii, tey doo ñëw enregistrer sous. Enregistrer sous mooy fekkee dossier bees la, mais comme dossier bi yàgg na, da nga ñëw ba directement enregistrer. Boo defee enregistrer, da enregistré nga sa fichier. Tey boo cliquer ba fayee, mën na dañ sans problème. Léegi gis nga fichier baa ngi nii. Damay ñëw encore toujours si document. Ñëw naa sama document comme di jéem a def double clic. Fichier bi tijji naa ko. Léegi damay sélectionné naa, def yóbbu ko, def ko gras. Gras mooy mu foncé. Gis nga def na foncé. Maintenant am def naa modification. Bu ma neexee aussi ma def contrôle S. Contrôle mooy bouton bu nekk si boo ñëwee si clavier, am na fu def CTRL, mën na nekk si premier bouton bi si suuf ou bien deuxième bouton. Boo ko bësee bës S, fi mu toll nii enregistré naa ko, mën naa fay sama fichier sama sans problème. Léegi troisièmement, bu ma cliquer nii, ouvrir naa sama fichier encore, ma def beneen modification. Lii ma def ko italique, mooy gis nga gras nekk, mais mën naa ko def italique en même temps, mooy saa. Léegi fii ma fàtte enregistré, ma bëgg fay directement, nga xool bu ma defee ne da lay wax préciser ndax xam def naa modification, ndax da ngay enregistré lu nga modifié wala n'est pas enregistré. Fekkee da ngaa juum sa modification bi, dangay bind def n'est pas enregistré, bu ko dee du ko enregistré. Fekkee nag da ngaa bëggoon a enregistré fa fàtte ko, gis nga balaa ngaa fay rek da lay préciser ndax da nga war a enregistré ou non. Dans ce cas ñu dañoo bëgg enregistré, dañuy bës enregistré, ndax dañ ko waroon enregistré avant ñuy tëj. Léegi moom enregistré na, tëj. Gis nga bu ñu tijjee fii, day gis ne format ba lay melaat. Gis nga mooy nekk écriture italique la, nekk écriture gras. Lii mooy deuxième partie, mooy suñ première partie ci deuxième cours bi. Après danañ ñëw yeneen fonctionnalité.